Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue à l'hôtel Onomo.
Eric Favre Nation MMA ce soir vous offre.
Après avoir enflammé Abidjan, Eric Favre Nation MMA arrive à Lomé pour une nouvelle nuit de feu. Des champions confirmés, des challengers prêts à tout. Le 12 avril 2025 à Lomé, la cage va trembler.
Avec des combattants venant de plusieurs pays d'Afrique.
Des KO, des soumissions, de l'intensité. Eric Favre Nation MMA, c'est le plus haut niveau du combat. Le choc des titans entre le Sénégalais Tapha Tine et le Thaïlandais Benz. Une nuit, une bataille, qui sera le dernier debout? Assistez à un spectacle inédit ce 12 avril 2025 avec Eric Favre Nation MMA à l'hôtel Onomo Lomé. L'événement sera diffusé en live pay-per-view sur www.ericfavretv.com.
Yu ñuy seetaan à travers les différentes plateformes. Ba léegi rek ñu ngi fii ci ndogu bi nga xamante ni tey Papis moo ñu fi woo. Ñu fekk fi nag benn alpulaar. Ah, alpulaar yi nag yaa ma gën a xam. Ndogu na, ah, xam naa ndogu na ba suur moom. Alaaji Papa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar.
Bokar, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa mbokk yi nga àndal fi yëpp, di jaajëfal ñëpp, di siyaar ñëpp comme ni ko defee d'habitude, di siyaar tamit ki nga xamante ni moo fi woote tey muy Papis Xarañ Lo, woote fii ndog lu am solo te mu koy def chaque année, mu koy def vraiment. Mu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla mën loo mu koy def ay ati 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 at, te saa yoo ñëwee da ngay gis affaire mi ngi gën a yokk. Kon nag bon, sant Yàlla la quoi, sant Yàlla la.
Mu woote ay ndogu aussi, ñu gis vraiment ñu bëri tey teew fi. Loo ñu mën a wax si Papis?
Waaw, mais Papis moom suñu raq la, jantal booy la moom, xam nga booy la boo xamante nii vraiment booy bu jantal la, booy bu am rigueur la, mais booy bu fonk nit la aussi tamit, booy bu joxe jot nit la wax dëgg Yàlla. Ah, man boog bokk naa si ñi nga xamante ni daal xam naa ni man ku ma jox cër la, ku ma respecté la, te ku may déglu la aussi. Ah, nga xam ne fi mu teg tànkam foofu la, na ko gën a jàpp rek, macha Allah quoi, Yàlla baax na.
Mu mel ni tey muy diine muy politique, esprit de partage daf si am solo, maanaam social. Loo ñu mën a wax si maanaam comme li muy def nii quoi, nga ne li si nekk ak yooyu?
Waaw, ne moom weeru moom bu xasee ba teeru moom, ku nekk da nga war a góorgóorlu ndax balaa muy jeex, ndax tiyaaba yi dafa bari, ngëneel yi dafa bari, te lii rek mbégte la. Woo nit ñi ñëw nga berne leen, xam nga sant Yàlla la daal, ndax kenn ku ne la ngay ñaan Yàlla, Yàlla dina ko mën loo ngoy def di jàppale doomu aadama yi. Yaakaar naa ne loolu moom jaamu Yàlla bu mag a mag a mag la, rawatina ci weeru koor bi quoi.
Gars yi ko am looy ko posé, c'est bon. Mënuñu ñàkk wax nag cof tuuti si làmb rek. Gis nañ jamono ji jàmbaar taxawal na combat bu neex. Combat boobu, est-ce que taxawal nañ ko sax yomb na diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante moo di Franc?
Waaw, comme que taxaw na ci jàmm rek, alhamdulilah rabbil alamin. Léegi daal ñu jublu ci liggéey bi. Aussi tamit di xam ne combat bu neex la, combat bu ñëpp bëgg la, combat jànk la, muy diggante Franc ak Eumeu Sène. Ah, xam na incha Allah Yàlla dina ci defal jàmm ba ñu xool li nga xam ne moo nekk mbégte amateur yi, ñu bëgg leen incha Allah.
Mën nañ xaarandi journée bi nekk comme yi journée jàmbaar yi mu daan mel, parce que vraiment journée jàmbaar ku ne xam ne dara neex, da ngeen den boole utile à l'agréable, dina neex, dina am lépp lu amateur di soxla daal daanañ ko gis. Est-ce que mën nañ ko xaarandi si bés bi ak aussi problème date bi, fan ngeen si toll?
Waaw, loolu après Mansour dina si gën, dina si communiquer bu baax a baax, comme que taxaw nañ combat bi si yeneen contrat yi. Après li des daal mi ngi ñëw ci kanam tuuti incha Allah, jarul yàqam, ci kanam tuuti daal lépp dina Mansour dina ñëw toog wax lépp la incha Allah.
Yéen nga xalaat yeneen combat yu ndaw yi pour renforcer ko, wala ay combat yu mag ngeen nar a def, ay grand combat?
Waaw, xam nga jàmbaar structure la boo xamante ni partage, dañuy partage suñu ay idée, di leen partage idée yëpp, xool li nga xamante ne moom la journée bi laaj rek incha Allah, ñu doxalee ko nañu mel incha Allah.
Kon rendez-vous bientôt daal.
Waaw, incha Allah.
Maa lay jaajëfal.
Jaajëf Bokar, jaajëf.
Papa, ñu wax ci actualité, gis nañu ñaari mbër yi nga xam ne yoon teg nañ leen tànk, muy Ñang Baalo ak Pokola. Ban message ngay lancé? Nga gis ñaari mbër yoo xam ne amoon nañ avenir lool ci làmb ji, ñu téye leen ci kaso ba.
Waa, suñu ñaar raq yooyu, suñu jarbaat yooyu wala suñu doom yooyu sax la ñuy wax, ndax ay xale yu ndaw la ñu, ñoo leen mag fuuf fuuf fuuf. Mais xam nga rek moom lay wax chaque jour rek, xa ndaw moom boo teelee, boo nekkee ci yoon muy sa day gis bu nit ku ne, day gis façon bu ne, te léeg-léeg booy yi dañoo am pression bu métti métti. Léeg-léeg tamit da ngay gis ni li ñu yor xamuñu ko, mën nga wax loolu, mais tamit seytaane léeg day ñëw, comme ci kaaw Ñang Baalo, loolu seytaane moo ñëw dox si benn civil ak benn policier. Civil ak policier ñoo jotee bu mu egg ci fu mu egg. Waaye daal li may wax rek mooy dama koy généraliser rek, nañ gën a defaraat suñ jekkalaat toogaay yi, di baalu àq waa commissariat bu police su unité 15 yëpp, muy commissaire bi ak ki mu jotal ñëpp, ñu ngi leen di baalu àq te leen xam ne erreur la woon rek, xëy na li dootul amati. Pokola Bal tamit dégg naa moom ay malentendu la. Dégg naa benn Pokola numéro 2 xaw ma junior lañ tudd, Ba tuddaale ko ci. Dañuy ñaan Yàlla daal mardi bu ñu taxee ñoom ñaar ñëpp ñu bàyyi leen incha allah, loolu leen di ñaanal quoi. Waaw, te Yàlla dàqal leen seytaane, loolu leen ñaanal incha allah.
Am na solo. Yéen bi ngeen si daan toll, mu mel ne tey succès yéen ni ngeen ko mënoon gérer wala lan moo leen dimbaloon? Parce que souvent aussi gis nañ boo yu bëri dafa mel ni du ñu attan pression boobu.
Waaw, moom laa leen wax chaque jour, may leen gis nga nit bu dee da nga am, da nga yaakaar ne da nga def avenir wala sax doo wala da nga nit daal sa àdduna, bul nangu trop ñi topp sa ginnaaw monopoliser téye la. Comme loo xamante ne da nga am tuuti liberté. Mais booy yi da ngay gis booy yi topp seen ginnaaw da leen téye quoi. Bul def lii, bul wax fii, bul ànd ak kii, bul def nii, bul def nii seen booy yi. Mais ñoom ñoo war a xam ñoom ñooy mbër gi, ñooy star bi. Kenn ku nekk cër bi nga moom nga jël ko yam ci. Mbër bi nag mu mën a gérer, xool li muy gérer, ku nekk xam fi nga war a yem. Ni xool seen grand yi noonu comporté woo rek, ñoom noonu comporté woo nu ñu mel. Mais seen booy yi da ngay gis ñoom daal maîtriser wuñ seen entourage yi quoi. Loolu tamit da ciy am lu muy joué.
Handicap la.
Waaw, da ngay gis jouru combat yi, da ngay dem seen kër yi sax, situation bi ngay gis sax da ngay xam ne bii bon da ngay gis waaw lu bari day des quoi. Mais il faut ñoom ñu bañ a jaawale xarit àndandoo bi ak milieu sportif. Milieu sportif lu sensible la nag, lu sensible la. Waaw, boo xësee ba am na benn choix booy jël, boo defee nii dootoo ñëwaat de.
Kon est-ce que nekkul sama wax moo ñëwaat rek, mbër bu làmb jotee nga ànd ak ay nitu làmb, bu foo jotee nga ànd ak say xarit?
Moom laa wax, mbër da ngay am ñoo xamante ni sax da ngay am say xarit, am say nitu làmb, am sa staff nekk ci ginnaaw, ñoo xamante ni ñu ay ñu responsable, ñu mature, ay ñu am personnalité, ñooñu ngay àndal ñu nekk ci benn affaire. Ku nekk ak rôle bi nga war a boo ko defee rek affaire bi day yomb, day gaaw. Mais da ngay gis booy yi daal, man daal da ngay gis ni daal moom maîtrise wuñ seen booy yi quoi, te loolu du yoon, ay manquement la.
Bi nga koy gën a nemmeeku aussi.
Waaw, moom la génération bi ñëw ni maîtrise wuñ seen booy yi, ndax booy yi nekk seen ginnaaw xam nga am na fu leen féete rek ba tax man moom loolu mën nekk. Yéen ñoom ñooy bëree, ñoo toll ci làmb tamit, nan xool ku nekk cër bi nga moom ñu jox la ko rek, ku nekk xam fi nga war a yem waaw.
Mu mel ni làmb daal daa mel ni mu ngi làmb ñibbi si na Parcelle de 100% bi. Gis nañ ne vraiment ça apporte ses fruits, gis nañ vraiment résultat yi, macha allah.
Waaw, mais làmb moom yëfu jinne la, làmb taxawul fenn, day dox, day tourné rek. Tey mu nekk fii, soo mu nekk fee, nekk na Fass, nekk Pikine, nekk Géejawaay, tey mi ngi Parcelle, nekk jàmm gën aussi, tey mi ngi Parcelle, suba mën na tourné feneen. Mais li may lancer rek mooy Parcelle élan bi ñu ko téye ak ni ñu ko téye waratul wàccaat, gab bi dafa war a yéeg ba ci kaw. Mooy tey ñu gën a jàppantewaat, naam ni ngi jàppantewaat, mais nañ téyante bu baax a baax a baax, xam ne téye bi ñu téyante nii moo war a résultat yi am. Léegi gis nga bu ñu xasee ba xaw a lâché tuuti rek, gars yi dinañu fi bàyyi, te xam nga roy ba raw day am. Gars yi bu la royee dañuy roy ba raw la, te lay raw. War nañ gën a góorgóorlu, nañ téyewaat. Am nañ ko xamante ni mat na leen mbubb, tubay, yére, dàll ak lépp.
Te amuñ li nga am.
Non, ma ñoom Parcelle dañoo am ko xam mën na leen mbubb, tubay, dàll ak lépp, muy Modou Lo. Bu ñu xoolee ci moom ni muy doxalee, façon nit bu mu doon rek, ñoom mën nañ def plus que Modou. Mais nañ xool ci moom rek, bu ñu xoolee ci moom rek def ko si miroir, teg seetu ni comme moom ne Modou mooy suñu seetu, dinañ def lu doy waar ci làmb, ndax moom matee na ko quoi.
Am na solo papa, ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu jaajëf, merci, jërëjëf, jaajëf.
Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue à l'hôtel Onomo.
Eric Favre Nation MMA ce soir vous offre.
Après avoir enflammé Abidjan, Eric Favre Nation MMA arrive à Lomé pour une nouvelle nuit de feu. Des champions confirmés, des challengers prêts à tout. Le 12 avril 2025 à Lomé, la cage va trembler.
Avec des combattants venant de plusieurs pays d'Afrique.
Des KO, des soumissions, de l'intensité. Eric Favre Nation MMA, c'est le plus haut niveau du combat. Le choc des titans entre le Sénégalais Tapha Tine et le Thaïlandais Benz. Une nuit, une bataille, qui sera le dernier debout? Assistez à un spectacle inédit ce 12 avril 2025 avec Eric Favre Nation MMA à l'hôtel Onomo Lomé. L'événement sera diffusé en live pay-per-view sur www.ericfavretv.com.